Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Mooy noonu, Macky Sall rencontré de ministre de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nekk nag loo xam ne ba mu amee ba léegi nag commencé circuler si réseaux sociaux yi. Dina si dikk nag moom mii nga xam ne nag moo fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall, jamono bii nga xam ne nag dafay liggéey ak France. Mel ni tubaab yi ba léegi fi ñu jàppoon bàyyeeguñu ko, waaye bi la yoon nag nga xam ne moo di Macky lañ si àndal liggéey ak moom ngir nu ñu gën a mën a noote Afrique. Lañ si dikk li tax ñu wax kàddu yu ni mel ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne amal nañ ko si mbir mu ni mel. Moom Macky Sall, fi nga xam ne nag fa lañ ko samp mooy kuréel la boo xam ne am na ñu ne dañoo ñëw ngir jàppale Afrique, dëkk yi nga xam ne dañoo ndóol. Moom mii di Macky ñu daal di ko si jiital. Loolu lépp nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne amal nañ ko si yu pertinente.
Maa ngi dee gis ñu dee wax ne xaw ma voilà Macky Sall da dee toog ci table ronde yooyu ak ñaari ministres yi dee nekk Sénégal. Nga dee gis ñi dee ànd ak Macky Sall di ko dee lawte lawte ak yenn journalistes yi dee amee personnalité. C'est-à-dire réew mi, wallahi réew mi dañ dee war a xoolaat suñu bopp quoi, parce que loolu du dara. Macky Sall poste bii France jox ko moom moo leen ko dee kii rek. C'est-à-dire dama dee waxoon ne ban njëg la leen dee la dee jëndee poste boobu, lan la dee waxaale ak France ba France créé ay tappale, voilà, ne ko yow yaa ko dee keeg yooyu. Te France da dee bëgg Macky Sall nekk seenu pion. Fi ne Macky Sall ku danger la, nekk seenu pion pour jéem a dee defaraat digganteem ak Afrique, parce que xam na ne Afrique moom France xam na ne mi ngi ko dee ñàkk. Moo dee tax mu dee ut Macky Sall. Macky Sall xam na ne moom am yàmbar la te da dee nekk ci nguur gi, te fi mu toll nii bëgg na bu wàccee am fu mu dee kéeg yooyu ma créé benn as roq ne ko voilà yaa fi dee nekk, voilà mu nekk saaru mercenaire boo xam ne si voilà France la fi dee nekkal di dee bokk ak table ronde, voilà ay ministre ak kii ak yooyu nekkal fa France. Loolu rek la, mais du dara. Macky Sall mënu dee lijjanti dara, jeexal na ci réew mi. Fu mu dee nekk fi mu toll nii ay tappalay France fa dee nekk, mais Macky Sall du dara dara dara. Man maa ngi dee dama ñi dee amee nguur gu bees gi ñu jëlee seen responsable def ko mandat pour mu dee leeral li dee war a leer tantee te voilà loolu yi moo dee nekk dëgg bi. Mais du ko dee bàyyi muy yarang yarang di dee doxal France ay tappale ki caaxaan, loolu dañ ko dee war a arrêté, parce que ay caaxaan rek la, du dara, ay tappale ay caaxaan la. Fu mu dee mën a nekk France la. Voilà, te même ministre yi Sénégal yi ndaje yee xam ne si mën na dee ñàkk te ndee gis ne Macky Sall dafa dee nekk France yi na nga ko dee moytu di ko dee boycotté, parce que Macky Sall voilà mënu dee jariñ dara Sénégal lu dul nekk fa France. Voilà, te France moom perte na Afrique. Voilà, su dee jël ku dee mel ne Macky Sall pour mu dee fexe defaraat digganteem ak Afrique, da day yàq temps rek, parce que da day tax ñu gën ko dee jël, parce que Macky Sall ay Alassane Ouattara yi ñëpp dañ dee xam ne ay mbindaani France la, duñ dara, duñ dara, duñ dara. En même temps man bëggoon naa ñu ne njëg gi Macky Sall jëndee poste boobu yi France créé muy as roq su ñàkk fayda du tekkiwul dara teg ko fa, ban façon njëg la ko Macky Sall jëndee? Loolu lu ndee war a lijjanti la. Maa ngi wax ñu bari bàyyiwuñ ci xel, mais lu ndee war a lijjanti la, parce que ñun xam nañ ni àdduna bi dee doxee, kenn mënuñu dee nax te kenn dañu dee moomul tappa yi dee. Gis nga Macky dañu dee yëpp quoi, parce que yow nan nga dee nekkee président, yow pareegoo nga dee yambare di dee ragal gaaw dee waxaale France ba dee jënd ab poste boo dee xam ne dara na ko dee carrière mu dee nekk du roq soo xam du dara teg la ñaata njëg, ñaata la njëg bi, ñaata la. Yow su dee da nga dee gëm sa bopp, amee fulla, amee personnalité, yow da nga dee nekk ba dee pare ci réew mi daal dee taxaw nële. Voilà, su ko defee ëdduna bi doog dee xool kala dee soxla ci poste sàngam doog dee wax ak yow. Waaye yow nga dee nekk président pareegoo sax, voilà jël fonction, voilà ñu dee jël suñ tere ñun, suñ tere ñun, tere sénégalais yi di dee génnee war na Macky Sall commencé na def na première réunion avant mu dee wàcc. C'est-à-dire xoolal façon yabaate boobu, xoolal façon yabaate boobu ñu ko dee def, te loolu lu grave la, mais nit ñi bàyyiwul ko xel sax. Macky Sall avant mu dee def passation de pouvoir la dee kii suñ télé national génnee ko. Waa léegi loolu ñun lan moo dee suñu intérêt, lan moo dee nekk suñu yoon? Mbiri réew mi waxtaane woo nga dee waxtaane mbiri beneen réew lu mu la dee fal nangam nga dee kii def ay réunion ak yooyu suñ télé national di ko dee wane quoi. En même temps nga dee nekk suñ pare di fa dee doxal loo dee xam ne si ñun intéressé wuñu.
Ba ne réew moo ko dee créer teg la fa. C'est-à-dire gars yi, non, Macky Sall jëf jooj yi mu dee jëf rek, wallahi al asim, jaroon na ñu dee jàpp ko tëj ko ngir dundam, parce que dañu dee yàpp, dañu dee saaga. Yow loolu la dee def président wëccëgoo nga dee dem xamul noo dee def, xamul lan ñaata nga ko dee jëndee. Ab président créé benn tappale teg la fa, nga commencé ko dee doxal ci suñ palais ñun bi nga xam si dañ la ko dee faloon, voilà, pour nga dee nekk fa di dee doxal suñu réew, nga dee nekk sa palais boobee di dee doxal loo dee xam si beneen président la ko dee fal, nga dee jël suñ tere, voilà, mu dee wane na kii jël na fonction. C'est-à-dire xoolal façon yooyu ay affaire de tapette yooyu. Yow kay bu dee da nga dee gëm ne yow da nga dee liggéey sa lépp dafa dee leer, transparence la, ndigal ba dee pare, boo paree ci réew mi daal dem taxawee nee fanaan sa réew 2 fan su la neexee, voilà, su la neexee nga génn voyage. Léegi nag képp koo dee xam si da dee xool ne poste bii yow soxal na la ci, mu dee wax ak yow, waaye di la ko dee def nga dee nekk ci biir président, nga dee nekk président réew sàngam, xam ba yan dil nga dee def waxaale ban jox la poste boobu, nga commencé di ko dee doxal te boobu yaa ngi dee nekk président réew. Loolu Afrique rek ñun dañ dee fo, wallahi dañ dee caaxaan, dañ dee caaxaan. États-Unis kan moo fi dee sañ a dee nekk président, sa mandat jeexagul, ñu dee fal la leneen, nga dee toog di jël télé askan ba di fa dee génne programme lan la dee fal ak di dee wax ne voilà fonction bi commencé na patati patata. Loolu ko waree defal ñu rendi la de. Mohamed, maa ngi laa nuyu. Xam nga mag yi da dee confirmer ak ragalam ak tappetam, c'est-à-dire ni mu dee tappetee moo dee tax mu dee nekk ci nguur bi gaaw jënd ab poste, jënd ko ci président France bi. Voilà, da ko dee jënd parce que nag nii mu dee doxalee da dee wane ne moom yambar la, moo dee xam ne si bu gaawul jënd poste kenn du ko dee soxla ci àdduna, moo dee tax mu dee jënd ko ci biir mandaam. Voilà, ci biir mandaam la ko dee jënd, parce que yow yaa ngi dee liggéey sa réew, nga dee pare ñu dee war a voilà xool li dee war a leer. Su dee mbir yi da dee leer nga dee dem sa yoon, su dee mbir yi da dee leeru nga dee taxaw leeral ko, nga dee gaaw lijjanti poste. C'est-à-dire France nan la ko dee mën a joxe ab poste boo dee xam ne si kii da dee yore woon réewam te réew mu war a dee amee lu ñu dee war a lijjanteeg moom, nga dee ko dee jox ab poste, loolu nan la dee mën a nekkee? C'est-à-dire France dañu dee saaga Macky Sall tamit, voilà, moo dee jox micro France lan la ko tapis rouge pour mu dee saaga ñu. Nga dee gis ne kon Macky Sall ak France dañu dee saaga. Man dama dee mënul comprendre yow nan nga dee nekkee ci biir mandat wala dee diriger réew di dee jënd ab beneen mandat ci biir sa mandat bi. France tamit dina dee jox ab mandat boo dee xam ne si yow jeexalu koo mandat te sa yow sa mandat mooy nga dee diriger Sénégal. C'est-à-dire gars yu bari dañ dee seetluwul sew-sew yi dee nekk ci biir, parce que Macky Sall su doon ne gentleman la, nit ku amee fit la, du tappet, da dee pare ci nguur bi taxaw na le. Bu boobaa ku ko dee soxla ci dara daan dee wax ak moom, mu dee xool loolu arrangé wala arrangé ko. Waaye moom ci biir mandat bi mu dee nekkee président la dee gaaw lijjanti ab poste boo dee xam si da ko dee jënd, te njëg bi ba léegi ñun xamagul lan la, te loolu dañ si dee war a def enquête xam njëg bi lan la, nan la, naka la. Mais ci biir mandat léegi nga dee jënd loolu kay chef d'État yépp yambar mu dee dof bëgg ko mën nga ko dee amee, parce que voilà, su dee da nga dee toog a Macron ne ko dama bëgg, voilà, nga créé ma lu ñàkk fay ma, moo dee xam lu mu dee mën a doon nga teg ma fa. Voilà, sama réew man maa ko dee jiite te man ab dof laa, loo dee bëgg mën naa ko dee jox boo ma nangoo defal nangam. Ah, bu ko neexee mu ne la avantage sangam ak sangam ak sangam, pétrole baak gaz baak xamal lanaan lanaan naan contrat yi nii, autoroute ba nga xam ne si voilà naa ko dee moom 30 ans ci kanam, nangam ak nangam ak nangam, boo yëpp boo si d'accord man danaa créer benn roq ne la yaa am fa dee nekkal. Su ko defee nga dee d'accord bu dee bëggoo sa askan. Voilà, te man loolu laa lay gëm ne moom la Macky Sall day def, parce que dañu lay respecté wul, Macky Sall dañu lay respecté wul, parce que su doon dañu lay respecté da dee nag ba dee jeexal ci réew mi, toog ci réew mi une semaine wala un mois, wane ne man voilà sama ginnaaw ba nang amuma lenn lu ma dee tiit wala lu ma dee kii, parce que sama lépp da dee leer. Voilà, bu boobaa ku ko dee soxla mu doog a mën a wax ak yow. Poste sax bu ko bëggoon a posé dafa propose dafa day war a wax bàyyi leen ba ma pare ci mandat bii ma day nekk ba toog ba nelaw ba voilà ngeen dee doog waxtaan ak man. Waaye ñu dee waxtaan yow te fekk yow boobu yaa ngi amee mandat te Sénégal rek lay jox. Non, franchement réew mi wallahi al asim Jëf jooju rek waroon na dee tax ñu dee jàpp Macky Sall dugal ci kaso bi, parce que nan lañ ko dee joxe loolee xam ne si moom pareegul ci réew mi ñu ko dee fal. Kan moo leen di wax ne Macky Sall dafa libre ba war a dee dem jiite dara? Lan la Macky Sall di dee ragal tamit wëccagul gaaw négocier ab mandat pour ñu defal nañ ko pour mu dee mën a rëcc? Lii moo dee tax ñu dee wax ne kii dafa yambar, dafa ragal kaso. Moo dee tax ba mu nekkee opposant ñu dee wax ne wala kaso xamalaa la, mu dee daw dem Tuubaa di dee toog di dee jooy. Loolu dee xam ne mu dee nekk ci pouvoir bi, ku dee sëkkat mu dee jàpp dugal ci kaso bi, parce que moom tàppal la, ragal la. Franchement, réew mii, wallahi la asim, da nga dee gis yoo xam ne si lu xoromu la, lu ndee war a lijjanti, mais nit yi du nga koy bàyyi xel sax.